Rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, ci diggante ay góor ak i jigéen, amb ay mag ak i ndaw. Ñi ngi yëkkati baat yooyu nga xam ne Yàlla moo ko yëkkati woon jox ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko xeetam wi, ñu di ko joxante ba ila yawmina haza. Nuyoo bu sell boobu lañu jëmee ci jëmm yi fi teew yépp, di ñaan li nuyoo bi làmboo, Yàlla na ko Yàlla sa mbaxtal ci suñuy jëmm. Ñi ngi dalal suñu gan gu tedd gi yegg si léegi, Imam Muhammad, di ko ndokkeel ci jëf ju réy ji mu jëf. Waaye ñi ngi jërëjëfal suñu mbokk Cherif Thiam ci waxtaan gu am solo wu mu andi ci suñu maam ju tedd ji, Oustaz Mbay Silla kazalika, ak mboolem kàddu yi nga xam ne fekk naa ñu jiitu, ñu ngi koy rafetlu. Ni mu ko waxee rek, dafa laal point boo xam ne daf ko ubbi rek, waaye xuusin ci bu baax, te loolu dana baax ci ndaw ñi ñu xam kan mooy maam Sindaara Mor Amina Kouta. Man mii kenn laa ci ndaw yi nga xam ne am na tuuti luñ xam ci moom, ndax ñun lu suñuy at néew néew daan nañ bokk ak moom lekk. Waaw, wàllu Yàlla bu mel noonu nag, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne maanaam ku toog lekk ndoor ak borom xam-xam ci benn bool, wala nga toog ak moom benn minute, wala nga dégg ci moom benn kàddu, wala nga dox benn jéego ànd ak moom, tuyaaba ji la Yàlla di fay ci loolu moo ëpp àddina bi ñaari yoon. Waaw, naka ñi nga xam ne dañ doon dëkk ak maam Sindaara guddeeg bëccëg, di bokk ak moom waxtu yi juróom, ci lu nekk rek, fànn boo jël rek nga daan bokk ak moom. Li ma ciy wax ci lu gàtt, fii ci réew, ci dëkki angale bi, tukki na fa benn bés, ñu fekk fa jëmm ju feebar ba yaakaaratuñ ko. Biñ ñëwee andil ko satala muy jàpp, moom maam Sindaara, ndox mi mu doon jàppee dañ koo taataan. Bi mu jàppee ba yeggal, ñu yëkkati ndoxam njàpp moom mu doon jàppee, ñu taataan ko ci ron tànk yi, ñu dem jox ko ki feebar. Keroog la jóg. Loolu ci jëmm ji la amee. Kon ndaw yi, na ngeen xam jëmm ji mooy kan, te loolu benn la rek ci li ma mën a tudd. Waaye bi ko ñaareel bi muy dund, tàggee na boppam ñu bari te xamuñ ne daf leen di tàggee boppam. Am na ci géwante boo xam ne ñaari jëmm fii ci Caameen ñoo ko bokk géwante ndoor ci benn guddi. Ndax li taxoon man ma gën koo miin, bu julli si waan fajar dafay jàll si ci sama maam, maam Khady Niass. Maam Khady moo doon taawu maam Ali Aminat, mu bokk ak maam Khalifa Niass ndey ak baay. Bi mu nekkee ci maam Khalifa, maam Ali moo nekkoon njaatigeem foofu ci kaw la. Bu ñëwee, sama sëriñ rek la koy wax. Lu mu gàtt gàtt dana toog ak moom 15 minutes ba 30 minutes. Su fa jógee jàll si na ci maam Baba Séni. Bu ñëwee dem ci maam Fatiama feesi groupe, bu paree fay toog waxtaan. Man looloo taxoon ma gën koo miin, ndax bu ñëwaan fajar dana fekk ba jóg, bu fekkee du si jàng, bu ko defee ñu ñëw nuyu ko, toog ci peggam. Lu bari daan nañ ko def ci peggam, di toog di déglu ay waxtaanam. Loolu bokkoon na ci li ñu gënoon a poussé ñu gën koo bëgg, gën koo sopp, ndax nitu Yàlla dañ koy bëgg, boo ko bëggee sopp ko rek ci ngay jariñu, li Sirif doon wax. Bi nga xamee ne mi ngi waaj a génn àddina, weeru gàmmu la tombeetoon. Bañ jege ko ci gàmmu gi, dama xëy ñëw di nuyu ji sama maam, maam Khady. Mu ne ma: "Man day dama géwante gis sa maam Sindaara." Mu ñëw ne ma: "Maam Khady, sa bay xalifa day may na ma kër. Waaw, may na ma kër gu rafet de." Loolu la wax maam Khady. Mu ne ko: "Ah waaw, kër gu la bàyyi xalifa may, looy xaar ci sanc ko?" Mu ne ko: "Ah, may na ma kër gi." Mu dellu ñëwati, soo maam Fatiyaama ñëw di ko nettali maam Khady, ne ko: "Man de damaa géwante Sindaara ñëw, Ne ma Fatiyaama, sa maam Xalifa day may na ma kër. Mu ne ko kër gu la maam Xalifa may ak kër gi ni mu rafetee, looy xaar ci sanc ko? Mu ne ko may na ma kër de. Ndekete boobu daf leen di tàggu na léegi mu génn àddina. Yaakaar naa ne lañ ca teg matul semaine mu wuy ji boromam. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñun xam nañ ko ci moom, waaye jotaay bi moo xat, waaye dañ ko laytaayal rek pour waajal ko beneen yoon ñu mën a wax ci moom. Ndax comme suñu gat ji yegsi nañ, ñu war a dugg ci programme bi ak kilifa yi war a sànni kàddu. Loolu dama ko doon soññee sama classe gi rek ak ñi ñu gën a féetee suuf, ñu xam jëmm ji mooy kan. Chérif wax na fi mu jaar, ndax kuñ ne sa maam boo ko toppee mu yegg ba ci maam Massamba Thiam. Waaye balaa foofa rek, maam Demba Thiam mi nga xam ne moo jur Serigne Kellel, moom mi nga xam ne moo jur Serigne Kellel, bañ nañ ko ba Demba Saani lañ ko doon wax ci nu mel ci xam-xam, ndax ni mel ci lawal noonu la mel ci Saani, moo tax ñu daan ko dàkkantalee Demba Saani. Noonu la maam Cheikh Omar Niass daan dàkkantalee boppam, bañ ne ko Seexu Xalil, mu ne duuma Seexu Xalil, seexu lépp laa. Te kooku kenn la rek ci njabootu Seydi El Hadji Abdoulaye Niass. Maam El Hadji Abdoulaye Niass moom ak maqaama yim am, lim rëy rëy, li ci ëpp ci xam-xamu grammaire mi ngi ko defee fii ci nijaay maam Ibrahima Thiam Serigne Kellel. Moo summi lam ràngoo woon, ràngal ko maam El Hadji Abdoulaye Niass, na fa ma bëgg ëllëg mu yegg fa, dana ko fa yeggal. Yaakaar naa ne liggéey boobu tey feeñ na fépp ci àddina bi, te loolu yëpp ñu ngi départ bi. Moo tax li Sirif doon junj mooy ndaw yi dëkk fii dañ xam fi ñu dëkk, dañ xam mag ñi ñu dëkkal ñan lañ. Demuñ fenn de, ndax kilifa wax nañu bu yàggul ñiy ñëw, mënuñu na ngeen xam na ngeen di yeggee ci dëkk ba, te xam ne bu ngeen di génn Taïba Niassène rek, bu ngeen di dugg Thiamène, seen maam Ibrahima Thiam Kellel yëg na leen. Te Ibrahima Thiam nag moo ko waafe mag ñi tëdd foofu, te mag ñooñu kenn ku nekk am na lu mu yenu ci wilaaya. Dañoo tudd tey Bam Sindaara rek moo aye, waaye keneen kuñ ci tuddoon rek liñ yenu ci wilaaya kenn xamul nuñ toll, te ñëpp ngi fii ci boppu jàkk ji. Suñu maam Cheikh al Islam bari na ci ay tukkeem, saa bu ñëwaan Taïba du dem mukk lu dul dawal na otoom ñëw ba fii ziyaare turandooram door a génn réew. Kon nag ndaw ñi, na ngeen xam li ngeen am, na ngeen fonk alquran, na ngeen fonk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen fonk seen waajur yi, na ngeen fonk ñu baax ñi, na ngeen fonk lu baax, na ngeen sori lépp lu bon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.